Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan. Tey nag suñu ganu tey ñu war a ànd ak Serigne Fallou Mbacké. Kon ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan wi.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Sëñ Fallou Mbacké Abi moo leen di nuyu, di leen siyaare bu baax.
Sëñ Fallou, daanañ dégg ñu ne daa nga def ay miracle. Miracle yooyu nag bëgg nañoo xam nu mu demee ak nan nga ko daan defee.
Waaw, xam nga miracle pour man du daraja. Cheikh Mouhamad Abul Hasan Saasili yu njiitu tarixatu Saasili yu boobu di xaritu Cheikh Ahmad Bamba, ca rawante nañ 500 at, waaye di xaritam ci wilaaya, dafay wax ne saytaane kenn ëpp ko miracle, day soppaliku di def lu ko neex. Iblis laxnatullahi alayhi, yal na Yàlla dolli mu rëbb ci moom. Waaye kaana dax yi fan la alxuraan wax taxul mu am kàttan. Ca woykat ba dane Cheikh Bamba, yow mii la say aaju faju, ngir nit ku aajo ya faju buntu moyam dafay tëju. Dellu waxaat ne juddoo ki jur mëtta ndamoo, ragal Yàlla mata ndamoo, te ku ko am du ko ndamoo ngir dootu gis baaxam nga sax. Loolu moo am solo. Ay wax looy garab ak dekkal ak yu bari, léeg-léeg sax ni dama koy fàttali te fekk man fàtte naa ko, xëy na ak ngone la woon rek, waaye bu démb doon tey du ma ko def. Waaw, man damay liggéeyale Serigne Touba ci niveau génération bii ñu nekk, nga xam ne technologique beeg wàllu diplomatie ci yooyu laay nekk. Bu ma nit dee wax ñaan sax damay rus, léeg-léeg ngeen ne ma kurus gi ma reetaan sëgg, ndax du mam ñaan kat, liggéeyewu ma loolu, dama préféré rek nit sax jàppe ma ko xamul dara sax moo ma gënal. Waaw, man du ma asraar kat, te xëy na ñamay bokkal daara wala ñiy fàttaliku yooyu ñoo koy fàttaliku rek, waaye fàtte naa ko, xëy na ak ngone la woon rek.
Say wax dañ ciy faral di dégg wàllum suuf yu bëggoon nañ nag nga indil ñu ci ay leeral bu baax.
Waaw, soufisme muy wàllu tasawuf, Muhyiddin Ibnu Arabiya andi na ci ay téere. Téereem boobu leeral na ci wilaaya lu bari. Iblis boo demee ci téere boobu def nañ ci lu bari ci wàllu tasawuf, wàllu ahlul kasf. Boo demee it ci ba baneen téere boo xamante ni irakee boobu di Xasanul Basri yu leeral na lu bari ci tasawuf. Boo demee ci imaam Saxaraan, moom la Musaa Kay wax naan Saxaraanil Kamal, téereem bi Bàmba lay misaal, leeral na ci tasawuf lu bari. Jalaalu Diin, ñu bari daal, ba ci nag ki nga xam ne nag boo mooy sëriñu ahlu tarbiya muy imaam Junaydi, leeral na lu bari ci tasawuf. Muhyiddin leeral na ba leeral ci pays diggante aras ak kursi, 70,000 malayka yi nga xam ne ni dañ leen xoobe comme wurusu wert, seen kanam weex, ñu naan la ilaha illallah, nga xam ne ñooy matsuwul malaykatul muharabiin. Jibril ak Xasrafiilu ñoo leen di giide, ñooy seeni jawlin, ñooñu ñoo sës rëkk ci buntu suñu borom, ñooy xàll nga xam ne yenn malayka yi buñ gisee seen leer day seey, leeral lawxu yi, leeral xalam yi, leeral maqaamaat yi, leeral ñu bëri ba ci ñi suñ sàmbay ak ñeneen ñu bëri. Xëy na dinañ am nag loo xam Yàllaa leen ko jagleel, waaye bëri na yu ñuy nettali yu bëri ci téere yooyu lañ ko liire. Waaw, téere yooyu leeral na lu bëri ci wàllu wilaaya. Ñu bëri buñ ci bëggee xam dara nañ ko gëstu ji. Imaam Xasaali, ñu bëri daal leeral nañ ci ahlul wilaaya lu bëree bëri loo xamante ni day def waa nit wax dara sax nga defe ne baatin la, fekk fa la koy sukkandikoo. Loolu nag man dama ci gëstu xam ci lu bari, mais li ma wax léegi rek ne bëgguma di ci wax lu bari. Maqaama koo gis mu di ko woote woo rek xamu ko. Maqaama dafa bëri ay façon, dafa bëri ay étape, te nit ku toog di la wax pare nii pare nii, toog fii nga toog yow mosoo faa dem, amoo dara lu la ko leeral. Boo ko gëmee gëmu kumpa la rek, mën na la ci nax. Ñu bëri dañu toog naan maqaama nangam nangam, fekk yow liñ lay wax comme ay lépp xamoo ci dara. Waaw, moo tax ñi ko xam jàng ko, ñoom boo leen dee wax ñoom ñoo gën a mën a neex a waxal wax ak ñu ci xamul. Te loolu ku ko xam du ci wax. Loolu la ñuy wax secret d'état. Nitu Yàlla léppam secret la, du ko wax, du ko wane woo, du ko tiitaroo. Wilaaya dëgg ku ko am du ko fawantoo de. Waaw, ndax sa ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa noorul wilaayati googu Cheikh Sidiya woy ko, lu ne mu wax ko ci sëñ bi. Bi mu ñëwee ba agsi daan ne sëñ bi ne tekki rek. Bi mu ñëwee ba agsi ne Ahmadou Mbàkke mii de mooy ki nga xam ne nii lu Yàlla def rek neex na ko, dafa geesu ne tagg na ma nag. Nga xam ne Sëñ Saaliw da daan faral di nettali naan ci doom ju am ngërëm la, waaye da daan wax naan war nañoo tiit de, koo xam ne Yàlla def neex na ko te xamul Yàlla nar a dogal ci ñun, pour di jàngale ak ragal Yàlla, ndax moom day buntu ragal Yàlla lay jàngale. Sëñ Saaliw Man rek dama daan waxtaan ak moom ci Sëñ Tuubaa, léeg-léeg sax ay ronkañam tuuru ba jotaay ba day mujj di yàqu, nga xam dañuy mujj di wax ne yow moom da ngay ñëw rek léeg-léeg tax waxtaan wi sax yàqu, ndax da ngay dugg ci débat yi yoo xam sëñ bi day mujj di kii. Bu dee nag sama xaritu bopp sëñ Mortala moom, buñ bëggee wax ci wàllu tasawuf sax day bëgg ñuy wax rek ci wàllu moom, day kuy nëbbu wàllu jamono kaf reetaan tooñ, nga xam ne du dugg sax ci yooyu. Moom mbiram da koo nëbbu ba dem rek. Nga xam ne sama xarit la woon, ñëpp xam nañ ne moom maa ngi moom benn lañ woon, muy sama maam di sama xaritu bopp, di sama sëriñ. Waaye wàllu tasawuf ku ko xam du ci wax. Sëñ Mortala jànge naa ci melow Sëñ Tuuba ci woyof nëbboom, jàng naa ci dëgg-dëgg nitu tasawuf nu muy mel. Di nga ñëw fekk sayir si lépp macha allah, waaye xol bi foo ko fekk waajal waxtu wa jàng nangam wax yàlla rek, yàlla du jug mukk ci xolam. Loo wax rek kiimaan lu mu rëy rëy rek mu ne waaw, moo tax yàlla mat a ragal, waaw sañ-sañam lay doxee te yàlla dara tawu ko, dara jaaxalu ko, nga xam dara yéemu ko. Ñooñu ñooy maqaama yi gën a kawe, nga xam ne ñoom la ñuy wax xaarif samdaani. Ñooñu mooy comme afraan minal basar yi nga xamante ni dañoo sës rëkk ci yàlla, ndax dafa am saalikul majsoob, am majsoobu saalik ak majsoobul mujarra. Majsoobul mujarra bi mooy mel ne comme ummi yu rek, comme sama classe gi jàngut, nga xam dañuy farërër yi di dem rek ab liir noonu di ba noppi seen xol yàlla ne ci. Mooy ñu ko xam dëkk ba, xam ne dëkk ba fii la, lii la, waaye mënu laa yóbbu ci yoon wa nag. Maanaam moom xol baay àgg rek, ku muy àggale yi da lay gis bu rek yóbbu la, yóbbu goo xam yóbbu taxañ lay ne. Waaye saaliku maccoob bi nag mooy ki lay yar di la awale ci yoon, maccoobu saalik bi noonu di la wax lii mooy lii, bàyyil lii. Waaw, loolu la, loolu mooy différence maccoob bi. Waaye aw melo ak ay takkuwaayu yéere ak takkuwaayu doxin, loolu kenn du ci xam nit. Nit dëgg ñu ngi koy xam ci ragal yàlla. Waaw, Iblis lu ne mën na ko ci ay melo. Fu ñu yàqale nit rek ñu ne saytaane, kon saytaane day soppi ko, ku ne mu dem fa yàqal la, kuy dee kuy dund. Te alxuraan dane ku néew doole la, kaana daxifan, jigéen sax xasiman la wax ngir pexe ma. Kon day wane ne rek ragal yàlla daal mooy doole. Waaw, loolu laa mën a wax ci tasawuf. Wax ne it ñu bari dañ koy woote woote xamuñu ko. Waaw, suñu boroom ñi ko xam dëgg dañuy dawal ragal ci moom. Sañ na lu ne, moo mën a wax dinaa def te du def te waxam du dañ jël nit tas ko ñett ñi ñuy wax al abdaad dañuy mën a soppaliku téeméeri jëmm. Wàlliw dëgg dana am lopp téeméeri bàmmeel, day dem di ñëwaat. Loolu boo demee ci téere yi ñay def affaire téere yu njëkk yi perse yi, boo ko liiree di nga ko gis. Boo liiree ci téere yi ñi nga xam ne sax ay saytaane lañu, vampire yi, da nga dégg ñu di ko wax naan vampire bi am na junni at du dee, day dem di ñëwaat. Loolu damay wane ne rek ci saayir bi rek ay téere dafa reconnaître loolu. Ab daal day soppaliku lu ëpp téeméeri nit. Ñi nga xam ne nag da ngay dégg ñu naan def na dara, dara du ko ci fekk ak nangam ci maj soo bi, dañuy wane ne ñoo ñooy copie lañ. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ni nit ki day def tasrufaat fi mu toog, doon ay jëmmi jëmm di dox, judduwaat nekk ay nit. Loolu yeneen maqaama la. Mais am na ci ñoo xam dañ ciy jëlee ragal yàlla, ne boo nee yaay diw mi ñëwoon, diw moomu noonu ci waxi suñ borom dinaa def te du def te waxam du dañ, est-ce que copie wut kii jël bi yóbbu àjjana, boo liggéey jël bi yóbbu sawar, wallahu axlam. Ñenn ñi ne it maqaama moomu lay doxe ba tax ñooñu buñ jàppoon nit def ko dara sax dara du ko ci fekk. Loolu la. Waaye ahlu taqwa dafa am wa ahlu maxfira. Ñenn ñi ne wa ahlu maxfira googu ñi am taqwa la ko jox, ñii ne ahlu taqwa gi dafa am ñi ragal yàlla ak ñi yàlla jéggalal boppam, te loolu moo gën a yenu maanaa. Yàlla daal mooy faalu lima yurid, bi mu diglee tere bàyyi leen dane faalu lima yurid, mooy def lu ko neex. Waaw, mais man sama jëmmi bopp sax dama ciy ragal yàlla man, ci yu may xëy di dund ak jaami yàlla yi di ci jàng. Jinne yi am nañu ne Suleymaan bi mu làqoo bu yàgg dafa ñaanoon ne biñ ko waxee faatu gi la ñaan yàlla ne daal nga suturaal ma ba jinne yi buñ xam ak faatoom, buñ ko gaaw a xam, ndax nit ñi xam ne jinne yi amuñ xaybu. Ndax nit ñi bu njëkk dañoo defoon ne jinne yi dañoo am xaybu. Moo tax faatu na lu yàgg, ñii ne at, ñii ne ay weer, waaye jinne yi xamuñu ko. Ba mujj gi max gaa ko feeñal, ba mujj gi ñu xam ko. Ci lañ xamee ne jinne amuñu xaybu. Xaybu mooy xam mbir mi dëgg-dëgg nan lay demee. Kës fu nag mooy ay foog nga gis oto buy ñëw, nga ne oto baa nga nee di ñëw ci kaw vitesse, mais xamoo day jàdd, xamoo day taxaw, xamoo lum saf. Oto bi mën na dem ba mu yàgg mu gaare, ñu ne ah li nga wax amul, fekk gisoon nga ne day ñëw dafa dëpp. Xëy bu nag mooy oto bi dana ñëw, dana agsi fii ak fii lay jàdd, xam nam demee, loolu yàlla ko xam. Différence su gis lu sori ak xam dëgg-dëgg mbir ma bokkul, mooy xëy bu ak kasfu. Kasfu mooy gis bu sori rek. Jinne yooyu am na ci ñoo xamante ni xam nañ ne Ñoom fii dañu sax mën a réyal jinne. Fi may njëkk, am naa jinne, am na ñoo xam mën na ñoom ay taalibe jinne. Yàlla mën na làq ci ñoom jinne yooyee di leen wër, bëgg noo xam ñooñu ñooy ñanaat ba dem ca ñoom, te mënuñ ko xam ay at at, ba buñ ko mujjee xam sax dañ naan ñooñu yow kat ndekete danga maa nëbbu, waaye yow lañ doon wër bëgg a jébbalu ci ñoom, ñooña di bañ. Xam nga kooku kon du tiitaroo jinne ko am lu mel noonu. Jinne am na ci ay wàlliw. Am na ñu ne jinne amul xay bu ñu jàpp ne jinne warata am xay bu. Déedéet, dañoo bëgg a wax ne rek alxuraan déggin la. Du da nga nekk jinne rek da nga war a am xay bu, du da nga nekk arab rek da nga war a mën alxuraan. Déedéet, alxuraan boo ko bëggee man, loo nekk nekk arab da nga koy jàng. Loolu lañ la bëgg a wax. Waaye am na wàlliwi jinne yoo xamante ni toppoon nañ Suleymaan, am na it saytaani jinne yoo xam àndoon nañu ak Suleymaan. Nit ki mën na ne am naa jinne nekk wàlliw, fekk jinne yim am ñii dañoo jébbalu ci moom, ñii de ay turu yàllaam yi mu yor wala leeram moo leen not ñu koy liggéeyal, waaye taxul ñu jébbalu ci moom. Sama maam amoon na jinne, taxul ñëpp nekk sa taalibe maam, ndax Suleymaan yonente bi yàlla la, yàlla yónni ko mu am jinne, mais am na seytaane jinne yu ko toppoon yoo xam gëmuñu ko, am na ñu ko ci gëmoon, leer gaa leen notoon rek, waaye ba mu jàllee demaat nañ seen yoon nekk ca lañ nekkoon. Alxuraan ko wax seytaane jinne yi ko toppoon. Kon sama maam amoon na jinne rek, naa jëflanteeg jinne boobu ci fekk xëy na jinne boobu sama maam da ko notoon rek ba tax mu nekk ak moom, ndax nitu yàlla la, leer gi not ko, waaye gëmu ko woon. Yow nag boo ñëwee bëgg koo not, amaana du ko nangu. Mais am na ci taalibe jinne yu wér yoo xamante ni ñoom dañu nekk ci yoon, muy tijaan, muy xaadir, muy murit, muy yëpp rek, fu ci ne am na fa ay taalibe nit, ay taalibe jinne. Tur su Sëriñ Tuuba dafa bari la lool yi mel noonu ñu ko topp di sàkku leeru yàlla ci moom, te dañu topp ay waa këram di leen jébbalu. Waaye du lu nit di tiitaroo, du lu nit di sagoo, ndax ñoom sax seen aajo dañ koy bëgg a faj, duñ ko faj. Waaw, yàlla rek moo jara jublu, moo jara ragal, moo jara bëgg, moo jara sàkku. Waaw, Sëriñ Tuuba bokk na ci li ko gën a neex boo ko dee wër mooy taggu Cheikh Sidiya woowu noonu ne ko lu yàlla dogal neex na ko, foofa la doon wéyee, mooy wéyab dogal. Dara feesutoon ci bëtam, dara rëyu la ko woon. Miracle yi ñu koy tuddal yëpp nettaliwu ci benn, dana tagg yi mu tagg yonente bi karaamatu xattu ya di mooy ay karaama. Man nag foofu laa nekk, jaxasoo mënta ñàkk, xaritoo mënta ñàkk, ci lu ne la ñuy gis suñ bët, waaye suñu bët day dara feesu ko lu dul kiimaanu yàlla rek. Waaw, looy naw ba naan wala waaw rek, suñ borom denc na lu ko ëpp te dara jaaxalu ko. Waaw, ci àdduna moom lu fi waay am rek bis dina ñëw nga ñàkk ko ba mel ne mosoo koo am. Suñ Mortala mos nañu toog di waxtaanam, ñuy tudd ay darajaat ci wàlli àdduna ki nit ak ki ñu bari, mu ne waaw waaw, àdduna bépp de boo ko jiite woon, waxumay dëkk sax, waaye bis day wëreew sax, waaye bis dina ñëw nga ñàkk ko ba mel ne mosoo koo am. Waaw, man nag yu mel noonu nga xam ne ci keppaar yooyu ma jàng ci, dama ci jàng lu bari, ndax dama nekkoon xale waaye teeloon a dox ci yooyu, di jaxasoog mag ñi mel noonu, di jàng ci ñoom ak niti tasawuf yi nga xamante ni sama gëstu it may na ma leen may jaxasoog ñoom. Jàng naa ci lu bari. Man gis naa niti yàlla yoo xamante ni tey buñ ne woon bu àdduna fanaan, àdduna du fanaan, ngir wuseelug yàlla ak seeni miracle yu leen yàlla may, te dañu toog luñ lekk sax te leen ngir ragal yàlla toog fi ñu toog. Boo leen rombee ci mbedd sax nga defe ne ñii ay dof lañ, amuñ luñ lekk. Kon yàlla kiimaanam yooyu noonu may gis man di ko dund, daan ko liir ci téere yi di ko dund, yàlla jagleel ma yemuma ci liir ma di ko dund. Man damay ragal yàlla saa bu ma xëyee ci jaame yàlla yi, di ci ragal ci sama bopp, di ragal ci bépp planète bi, comme nim ñu koy waxee, wa samsi weer wa, wa samsi jant ba, wal xamari weer ba, wa layli guddi ga, wa nahaari wa najmi wa tiin wa saytoon wa tóori siin dojja yëpp noonu la. Waaw, yooyu yëpp ay kiimaan la. Afalaa yansuruuna ilal ibili gileem, yeneen noonu, yeneen noonu. Yàlla daal kiimaan la, ki foo ko natt rek weesu na ko. Moo tax nag ragal yàlla rek am solo. Kilifa ci ñun day rëy, kilifa rek, kilifa kii mooy kilifa, kii mooy xalifa, kii mooy diw ci ñun, mais wilaaya newul foofu de. Wilaaya man ngaa romb ku nuru lu wérul sax yor wilaaya. Moo tax yow man xiyaam ñu bëri danañ am benn. Am na ñoo xam ne ni dinañ jaxasoo ak yow, nga di leen di gis ñu nekk lu nuru ci caaxaan, nuru lay koy noos nii, fekk boo leen tooñee ca sawara sañ tudd xayaan, ca lañ lay mbugal. Ca Sëñ Tuubaa bi muy wax nixma rijaalu loxoo ma jaalu niilu wanaalu waxtal xanaa yi, saxaaba yi da bañ tollee ca waxtu wa jame nañ, jam nañ leen. Mën naa laa giñal ne génnewu ma ci waxtu wu ma toll day jihaar laa koy def, te danaa ko ci liggéeyal ba keroog may faatu.
Lii laay wax.
Sëñ Fallou, tontu yi am na solo. Naka ngay dundee mbirum suuf yu te des fois ñu faral di la gis ngay sol yenn yére yi di nekk ci yenn barab yi, ndax loolu ànd na ak mbirum suuf yu?
Waaw, xam nga dama wax ne maj soobul mu jarra dafa am maj soob bi nga xam ne amutoo yoon, waaye xol ba Yàlla rek moo ci xalaat. Wàll yi dafa nekk ci àll ba lëlu. Balxaan Ibnu Baawura ak Balxiis, Sam Mbay mi ngi koy nettali. Bilxiis dafa daan nekk ci aw doj di lëmu, mujj gi muy fajug jigéen, seytaane sadd ko ba mujj njaaloog moom ba far rey ko ngir nëbbu ba la ko ci dal dal ko ci. Yooyu day 70 at lëlu na ko ci doj. Lëlu taxut a rëcc, nëbbu taxut a rëcc, jaxasoo ba noppi sab xol. Wàlli wa newoon ci àll ba di seet si ka ànd ak gayndeem not leen seet si borom pale ba, mu naan ko génneel sa xol bëgg àdduna gi moo la tee àgg fa nga jëm. Ba muy sikki sàkk ca moom ngir àdduna jëm gis mala yam àndal nar ko rey, ba moo ne leen bu leen ko topp damaa xamul. Gaynde ya weddi ko fa sensé, moo ne leen bu leen ko topp damaa xamul, ndax moom mi muy noté gayndeem ñëw di sikki sàkk àdduna yi kii rek, mala ya far ko weddi fa sensé siru ba dem. Day wane ne àdduna xol bi rek moo ci am solo. Nga daan ñëw fekk si moom la kilim bi sedd, kii boisson yi yëpp, waaye boo toogee ak moom ba gis ko rek mënoo wax ak moom lu mu waxut Yàlla. Waaw, boo ko jéemee jiñ dara ci maqaam ak martaba danaan waaw waaw, delloo ko ci Yàlla rek, waaw waaw. Te xam nga ne am waajuru mel ne Sëñ Tuubaa doy na sag, doy na ndam, waaye doo digg mukk daray gis boppam lu dul Yàlla. Man de loolu laa daan dégg ci moom, loo wax Yàlla rek. Waaw, ñaanal ma nangam sax danaan waaw, Yàlla bu ko dogalee ci yow rek bis maa ngi am yu ma koy ñaan loo Yàlla. Mu ne ko sëñ bi dama la ca yaakaar nag, ñaanal ma ko. Mu ne waaw waaw, xanaa déggoo aaya ba, bu ko Yàlla dogalee rek day am, Yàlla moom lu mu dogal pare na nangam. Tawxiid bu mat sëkk. Noonu nag boo ni yaroo noonu rek ngay mën a mel. Li ci am solo nag muy wàllu sol gaag def gaag sabiyen sabin kaane nabiyen donte yonente la xale. Deuxièmement yu bëri amut solo daal. Yàlla daal ku mat a ragal la ci jaamam yi. Waaw, man de wàllu tasawuf gëstu naa ko, wàllu asraar gëstu naa ko, gis naa ñu bëri ñu ciy wax, gis naa kilifa yu bëri yu nit ñay rang ko def, waaye leer na ma ne bu ma wéetoon ak ñoom mën naa leen a tërbiye man. Waaw, mën naa leen a tërbiye wan leen yoon wa, waaye nag dama préféré wut di wax ci yooyu, dama ko jàppe comme secret d'état, duma ko wax. Waaw, man àdduna am na ci mbir yoo xamante ni bu ma ko feeñaloon bari na ci ñu ñu tudde ay xalifa yu mag danañ ñëw sama bunt di ma tarbiye aussi. Waaw, waaye dama koy nëbbu, yooyu moom duma ci wax, ca bëgguma sax ku ma ci gëm.
Bi lan ngay tontu ñi naan Sëñ Fallou Mbàkke daa ànd ak ay lobby?
Waaw, xam nga Yàlla dafay def ay façon yu bari comme ay phénomène. Sëñ Tuubaa boo déggee murid yi naan cëy du logique, dafa génn logique ci doxiinam, ci defiinam. Lépp lu génn logique rek, jinne jommalut ñoom dëkkal gan ña rek la dajeel jommal leen. Xëy na booy dugg ci yoon def lu ne noonu rek, c'est normal it, nit dara lëndëm ci yow. Boo gisoonu kër am kuñ fay daw mu fay wax, mais man ngaa tuumaal waa kër ga yëpp ne kii kat kër gi maanaam ka fa doon wax nangam nangam daw waa kër ga, fekk du ñëpp, ñëpp bokkuñ fa yaay. Loolu la rek. Waaye man ñi jaxasoog man te xam ma xam nañ ne defarug Sëñ Tuubaa jiitu na ci ñun. Mais relation moom lu ne ci ne, te àdduna boo xam ne nii mënoo lim ñeenti nit juróom te bokkuñ ci ay organisation jafe na. Boo bëggee taxawal àdduna nag ku ne ngay jaxasool, siif ba chrétien, yonente bi daan def ak relation siif yi, église bi, ñeneen ñeneen, ngir rek weeru diine ar moom dëgëragut pour ñu def partenariat, bañ a xeex, bañ a lorante, jàmmoo. Def na ko ba tey, bind écrit jàmmoo ak Arabie Saoudite gi, Américain yaa yor seen sécurité, Iran gi Russie daanaka ñoo leen di jàppale ci lu bari. Ku ne yaa ngi wut àdduna bi keneen koo lëkkalool ci sa diine, ci sa économique, ci sa lépp. Waaw, loolu mënu la ñàkk. Yu bari boo ko bëggee fii faaw nga am ay wéeruwaay, ndax monde bi dañ ko liggéey ci ay tappale, ci tappale yoo xam ne nii ay système banque, ay démocratie, ay loi yi, ay yu bari système la yoo xamante ni tubaab yi ak siif yooyu ñoo yor àdduna. Boo bëggee ne yow da ngay dund, damay génn ci ñoo ñëpp beru l'islam, mais fa diine su jóge ak yenn kilifa yu bëree bëri ci àdduna bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne dañuy taxawal diine, réew yi gën a mag ci àdduna, mais gisoo ñu def ko. Yahud yi ñi jaxasool ñoo gën a bon foofu, ñu ngi noonu, te terewul ñu garder seen diine. Waaw, fi mu ne nii wàll wi bu njëkk état islamique dafa amoon, l'islam di gouverner, mais bi gouverner yooyu daanoo léegi ku ci ne Da ngay garder sa diine rek, tëju sa ruq di jaamu Yàlla, di doxal àdduna comme niñ koy doxale. Nekkal fii nga naan man système mu xaalis du ma ko dunde, du ma ko kii, nga dem bëgg a jël njaayum jàmbur, mais boo ko joxut xaalis du la jaay. Nooy dunde? Système bi dara baaxu ci. Waaw, mi ngi noonu. Àdduna fi ñu toll, il faut jaxasoo mënu la ñàkk. Bu ma demee fu ma war a solo simis, ma sol ko fa. Bu ma demee fu ma war a def leneen, ma def ko fa. Campagne ma kenn ngir mu gëm ma, laaju ma kenn àddiyee, ku ma ci weddi yaa xam. Mais bari na ñoo xam ne ni seen sëriñ mën naa leen a tërbiye, àggaleel leen seen sëriñ laa wax de. Waaw, tur su sëriñu Sénégal yi nga xam ne ñu ci bëree bëri, bu weesoo sant waa juddu ba dara newut ci ñoom, ñenn ñi xamuñu tasawuf, jànguñu. Bu ma déggee ñuy wax ci secret sax xamuñu ko, bu ñuy wax maqaama xamuñu, ndax gëstuwuñ. Mbir boo ci nekkee da ngay gëstu xam. Ñi ma dégg ñuy ndamoo ci miracle sama buñ ñettilee rek da ngay rus, da ngay xam ne ñi xamuñu sax ne lii du ndam. Ragal Yàlla rek moo mat a ndamoo, te ku ko am du ko ndamoo ngir dootu gis baaxam nga sax. Waaw, man de tarixa mën naa koo sos. Man damaa woote teg ay argument yu leer ba sosub tarixa. Am naa xam-xam bi, am naa xalaat bi, te mën na maa laaj ndigal la. Waaye boo gisee ma nekk ci yoonu Sëñ Tuubaa wii, sàmmonteeg ndigalam yi, sàkkuwumaa doon du dutub taalibe, yooyu taxumaa jug. Man dama koy liggéeyal rek, dama koy liggéeyal lalu rek ba sama waxtu dem jot ma dem. Waaw, soxla woowuma lu dul nekkub taalibe. Waaye yi wooteentu wilaaye yi nekk ak yi nekk nii yu bari du dëgg, ay wax la rek. Waaw, mbir mu leere ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, leere ne Abul Hasan, leere ne Cheikh Ahmadou Bamba bariwul. Waaw, ku ci nekk daal na nga tënku ci ndigalam. Te ñoom Sëñ Tuubaa daan na wax ak Yàlla direct, daan wax ak yonent bi, te terewul lu dëppoowut ak sunna mosu caa nekk. Man bu ma juumee du tax mukk ma baaxal loolu. Bu ma duggee place bu ma wër te dugg taxut loolu baax de. Bu ma ca dara fekkut taxut loola baax de. Mu ngi noonu. Waaye xëy na man fa may la may jaxasool loolu moo laaj loolu. Bu demee nag ba Sëñ Fàllu reculé ba yenn barab yu bari, toog Tuubaa nag nekk ab sëriñ bu tege, fekk na àdduna lu bari mu dox ko xam ko. Boo xoolee Alaaji Baara, lu bari mu mënoon ci ñu bari, dafa xamoon jamono, dëppook jamono, mën a jaxasoo ku ne. Yooyu nag sëriñu jamono dafa baax. Sëñ Muntaxa mi fu bari dem na fa ci àdduna yu bari mu xam ko, moo tax tey muy indi ay université ak développement yu bëree bëree bëree. Xam baax na lool, xam baax na, wàññiwul dara, mais ñun kenn mënuñu soppi. Waaw, kuñ mënta soppi mënuñu soppi. Waaw, Yàlla ko xas ba gis bëgg Yàlla ci sa xol, la neen dootu la safati. Mooy suukar si dàq suukar si. Dañ ne lem dafa bàkku ne balañ maa am lu ne la ñuy daj, dañuy taal, dañuy def lii, dañuy def lii, lu ne pour jot ma. Maa neex waay. Suukar ñëw ne ko loo saf. Waaw, mooy loolu. Dara jomb la ñu ñun. Waaw, du ay xaalis, du ay jigéen, du ay matériel, du ay kilifa yu rëy. Ñun dara rëyut ci ñun lu dul Yàlla. Ndax daraja lu mu rëy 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 rëy, lu mu rëy rëy rëy, ba ci Trump mii ñu naan moo gën a ëpp puissance, mën nañoo toog fi ñu toog daane ko ci seconde te duñ jug fi ñu toog. Ragal Yàlla rek lañ ci seet. Waaw, daraja ñun rëyut ci ñun, ñun Yàlla rek moo rëy ci ñun. Waaw. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Te nag wéeru wuñ ci ku dul Yàlla. Axfaaliyal siral masuuna laahu xubban wa laa ilaha illa laahu. Sëñ Tuubaa ko wax ne jagleel nañ ko ko, te man am naa sirul masuun.
Kon sëñ Fallou, waxtaan wi am na solo lool, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.